Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi safa Académie Minane TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général kulu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi loo te ànd ak wér. Noonu la ñuy ziare suñu ñaari wayjur, di ziar sama bàjjen bi nga xamante ni moom lañ ma tudde, Mbéri Fall depuis Dakar. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccu waayam. Tey nag seen émission Worma yi, ñu indi woon tam bi nga xamante ni ñu fas yéene ko fee waxtaane, muy wareefu sëy diggante góor ak jigéen. Bu ñu nee sëy, diggante góor la ak jigéen. Ñu amoon fi tey benn invité, Serigne Moustapha Diakhaté, fas yéene seq ak moom plateau bi. Bu ko defee damay bàyyi sama invité mu nuyoo. Sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Tamit la ñuy nuyoo xalifa général des Baye Fall ak bépp kilifa diine boo xam ne yaa ngi ci réew mi. Di nuyu ñu ñuy seetaan ci Académie Minane, ci chaîne bu mag bi, télé bu mag bi. Di nuyu PDG bi, président directeur général bi di Mountakha Ndiaye, ñu gën koo xam ci Gabon Production. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek di njariñ, ñu xam ne aussi lu ci baax suñ borom la, lu ci def safaan tamit ñu xam ne mat doomu aadama la. Maa ngi nuyu ñëpp.
Bu ko defee, sëñ Moustapha, dañuy dugg ci suñu thème. Sëñ Moustapha, lan mooy sëy?
Waaw, sëy, kenn ku nekk ni nga koy déggee. Mais man d'abord li may njëkk a wax rek mooy sëy moom responsabilité partagée la. Mooy kenn ku ne, muy góor muy jigéen, kenn ku ne dañ ci am devoir, dañ ci am lu la ci war nga war ko cee def. Di bu ñu nee sëy, comme ñun ay jullit lañ, mën nañ wax ne sëy jaamu Yàlla la. Ñun ay jullit lañ, kon sëy dañuy wax ne jaamu Yàlla la. Sëy aussi, parce que dañuy wax ne booy sëy, booy wut soxna, da ngay tànn sa yaay doom d'abord. Te dañuy wax ne booy tànn soxna ci jamono yi mag ñi, da ngay xam kan mooy ndeyam d'abord. Waaw, ndey ju baax. Boo tànnee ndey ju baax, ci ngay mën a jur doom yu baax. Sëy it damay wax ne dina guddal fanu borom kër. Yow mi tànn sa soxna, soxna si ngay takk mën na guddal sa fan, mën na ko gàttal. Ndax bu njëkk boo daan takk soxna d'abord da nga koy xool ndax ànd ngeen ne seeni biddiw ànd na waaw wala déet, comme nañ daan xoolee kër ak fas. Léegi nag oto moo gën a xew ko ay fas ak yooyu. Yu bëri nag dañ ciy dugg duñ ko xool, mais aada yooyu ba léegi mi ngi existé, mi ngi am ba léegi. Li ma doon wax naan mën na guddal fan, mën na gàttal fan, mooy mën nga takk soxna soo xam ne yow bëggoo stress, bëggoo nekk ci ay jafe-jafe, mu nekk soxna soo xam ne xiiroog ngaa yow teg la stress lay dëkkee su pànk, mën naa gàttal saw fan, ndax góor moom jàmm la bëgg. Kon bu ñuy wax ci wareefu sëy, bu ñuy wax ci lan mooy sëy, mën na gudd, lu gudd gudd, lu yaatu yaatu, parce que mi ngi li ma wax sànq rek day départ ci bi nga koy tànn. Parce que soxna nag, takk soxna sa la neex, am doom yi la neex, lu jafe la, lu jafe-jafe la, parce que dañuy wax ne lu dagg lu ne moroom ji lay wuti. Mala boog man su may wut soxna dinaa xam kan mooy ndeyam d'abord, ndax sëykat la woon. Parce que dañuy wax ne doomi sëykat bu ne sëykat rek lay mën a doon.
Mais sëñ Moustapha, léeg-léeg nga gis ndey sëy bay bëgg a dee te doom yi mooy loolu de, xale yi léegi.
Waaw, xam nga ndey ju baax dafa bokk ci éducation de base. Xam nga léegi nit jigéen ñi soo leen di ngoro ñaare lay nekk ci ñoom dëgg-dëgg doo ko xam. Yow ku góor ki sax li ne ci yow, ku jigéen ki du ko xam.
Ku ne da ngay nëbb sa bopp.
Ku ne da ngay nëbb sa bopp. Man dama jàpp ne ngoro wala boog ñi ko ñenn ñi di waxee muy doxaan, li ci lu dëgg dafa bëri. Ndax su ma paree pour seeti Aïda par exemple, damay xool mbubb mi gën a rafet ci man ma sol ko, couleur sama jikko ba mu rafet, lu ma nay nay du ko xam. Amaana li ma yor sama àdduna yëpp lay dugal sama poche. Su ma demee di dox ndànk, di wax ndànk, du ma saaga, du ma dóor, du ma xaste. Léegi sama jikko dëgg-dëgg lan la? Aïda mi may seet tamit day nekk koo xam ne moom am na amaana dana may nëbb jikkoom. Boo demee ba mu gëjee fóot yàgg na, ay yéreem yëpp a tilim, waaye dana fexe ba am yéen benn yére bu set, couleur jikkoom, defar reetaanam, defar melokaanam ba mu rafet daal, nga xam ne soo ñëwee da nga naan dal naa ci. Nga ne ki ma doon war a ngi nii ci waxtaan it du la wax lu lay merloo, du la wax lenn lu lay déranger. Léegi nag nga ne ki ma doon war a ngi nii, mais su boobaa kon yéen ñaar kenn waxul sa morom dëgg. Mooy waral ngay dégg ñu naan voilà ngay dégg waa ndaxante am na foofu. Mooy waral ngay dégg ñu naan bànneexu sëy 3 weer la, parce que 3 weer yooyu ñu naan 3 weer la, su jàllee rek jikko yi tàmbalee feeñ.
Góor ki fiiraange di feeñ, ku góor ki naqe deretam di feeñ. Ndax ñaare ñun bool bool yi wala ñun dëkk, boo dajalee li nga am lépp takk jabar, soo paree sa soxna si nga takk bu commencé génne jikkoom rek, yow sa jikko commencé feeñ. Su ma yëgoon day daal di commencé dugg, te su ma yëgoon bu amee rek problème yi commencé démarrer. Waaw, commencé confiance nag moom bu manqué sëy, man dama gëm ne sëy boobu war dafa war, waaw, mënatul dem, parce que confiance moom lépp.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Moustapha, point boobu am na solo. Bu ko defee sëñ Moustapha, nga dikkal ma ci maanaam wareefu góor ci soxnaam, maanaam góor gu baax nan la war a teewee soxnaam?
Waaw, góor gu baax ni mu war a téyee soxnaam bari na. Xëy na bu njëkk dañu daan wax naan jigéen da nga koy yor, da nga koy dëkkal, dëkkoo ko ba pare wodd ko. Dañ ne loolu ku ko mën ku ne jërul nga yor soxna. Mag ñi daan wax ne aussi boo jëlee sa doom may ko ku yorul dara, soo demee ci jumaa ja daje sab sët mu yelwaan, bu mu la jaaxal wala boog bu mu la mett, ndax yaa ko teg sa bopp, ndax yaa jël sa doom may ko ku ñàkk jom.
Mais sëñ Moustapha, bu ma ko tënkee ci say wax, est-ce que du ku yorul rek waroo am soxna? Ku yorul rek waroo takk?
Xam nga nit damay jàpp ne bala ngaa yor soxna da nga ko war a mënal dara, ndax man bëgg te Yàlla tax dama ko weet déedéet, parce que kuy bëgg nit rek am na lu tax nit ki, parce que damay bëgg man nit ki bu fekkee da ngay wut soxna d'abord da nga koy def comme sarak, def ko complice, def ko xarit, mbëggeel gi day ñëw par force. Waaw, parce que jigéen boo ko yërëmee rek bëgg, te jigéen boo ko yërëmee lu mu la bañ bañ xanaa dina góorgóorlu jëm laa bëgg, du dëgg. Léegi nag yow bu fekkee yow amoo jom, parce que nag nit ñàkk a yor du teewut am dépense, parce que même millionnaire bi sax day xëy du yor, parce que nit ku ne fa sa niveau toll fa la sa ñàkk a yor di nekk. Comprendre? Man damay bëgg nit ki booy wut soxna nga, man bu may may sama doom boog d'abord dama koy may ko am jom, may ko ku ko mën a yor, koo xam ne day ñeme responsabilité aussi, parce que c'est important. Parce que waaw, bëgguma maye sama doom tey suba muy ñëw di am ay problème mu dépense, ma yëkkatiwaat di ko jox, suba muy dem di jaay ay yéreem, suba muy dem di jaay oram, parce que loolu mën na dem sax bu dugg ci naka su dul noonu. Bu ñu waxante dëgg, sa doom mën na dugg ba dem bay def naka su dul noonu, parce que bari na ay soxna yoo xam ne tey jii ñi ngi dem am borom kër, dem di séq ak yeneen góor, li leen ko teg parce que seen borom kër dafa jëlut ay seen responsabilité ci soxnaam, ba mu jural leen ñu yor njaboot, bëgg ko dundal, amuñu ko, amuñu pexe, mu jar leen dem di taxawaal. Kon góor dafa war a am jom ba pare doo ko mën a wut soxna pour yor ko, parce que nag góor gi am jom mooy góor gi nga xam ne lu mu yor bokk ak njabootam, su yorut njabootam mën koo muñ. Voilà, am na góor ñoo xam ne nag Yàlla jox na leen wërsëg, mais amuñu jom yor soxna, parce que nag xëy joxe dafa metti, xëy joxe dafa metti. Jamono ji sàmbalaari dafa bëri, da ngay gis koo xam ne day xëy jox jabaram 3000 francs, bëgg ci añ, reer ci, ndekki, te pourtant bu guddi jotee mu ànd ak keneen dem jëndi kilo dibi 7000, ba pare bu ji tegal ko mbaxal wala nangam, mu indi ay problème yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Jeex na. Alors moom moo neexalul këram. Man jàpp naa ne ku nekk mën ngaa neexal sa kër. Gis nga ki am dépense 1500 francs kese yem ci, nga xam loolu la ko Yàlla wërsëgale, bu dee nit mën naa neexal këram, parce que jigéen ñi ngay gis nii, bëri na ci jigéen ñoo xam ne la majeure partie xooluñu alal, mais na nga leen yërëm ba pare sagal leen, di leen protéger. Soo ko defee, loo ñàkk ñu muñal la, lu ñu am bokk ak yow.
Est-ce que du góor ñi dañoo manqué point boobu lañu manqué? Yërmande ji.
Yërmande moom, mais nag jigéen ñi aussi léeg-léeg ñooy def looy tee ñu yërëm leen, parce que nag boo jëlee sa borom kër booyal fourne wala nga booyal ànd ba muy boy, nga teg ko ca, mayoo ko jàmm, fa mu mën a amee jàmm lay wuti. Nañu waxante dëgg, góor ñi jàmm lañ bëgg. Damay dee faral dégg ñu naan góor ñi ñoo ki xale yam. Boo leen mayee jàmm, teg leen fa ngeen war a teg, fu ñu mën a génn ci àdduna, buñ génnee seen xel ci seen kër lay nekk, dañu wàññi ko waat ñibbisi. Waaw, xam nga ku ñàkk jom wala nga nekk yaafu mbaa nga nekk taxawaalukat moom, kenn mënu laa jubbanti ba nga baax. Jeex na. Parce que li sax suñu borom digal ñu war a ma am benn ñeent ba benn ba ci benn, am na lu tax. Parce que da ngay gis koo xam ne li muy wut lépp mënut a nekk ci benn soxna. Da ngay gis ku yor ñeenti soxna, kenn ki bu xiifee ci la xelam nekk, muy aawam par exemple. Kenn ki bu yére ay yére, bu ay yéreem tilimee, ci xelam ci moom lay nekk. Ñu ne ñetteel bi mooy ki nga xam ne moo gën ci yaayam ak baayam, gën ci ay xaritam yi ñëw ci kër geeg dëkkandoom. Ñu ne ñeenteel bi mu ne mooy saytaane. Amaana mën naa bañ a mën a fóot, Mën naa bañ a togg, mën naa bañ a wax wax ju neex, waaye mooy saytaaneem ci biir néeg. Kon góor ñi dafa bëri lu ñuy wuti. Te nag nul n'est parfait. Pour nga gis ko ci benn nit, loolu yooyu ma la wax yëpp, pour nga gis ko ci benn nit dafay jafe, dafay jafe, day jafe lool.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Bu ko defee ñu dugg ci jigéen, comme que boo góor gu baax toppatoo sa soxna, dëkkal dëkkoo comme ni nga ko waxee léegi, soxna si moom lan moo war a nekk devoir?
Ba tey sax mën nañ arrière ci góor gu baax ni mu war a yore soxnaam, parce que soxna bu ñuy wax ci jamono ji ñu toll nii, nga xam ne góor ñu bëree bëri, ñu bëree bëri, li ñuy dund ci seen biir kër yi mooy fexe d'abord ba seen kër am connexion. Xam nga lu tax? Parce que bu seen kër amee connexion, soxna si mën a TikTok bi, mën a nekk lire statut ka vocal ak nangam, ci la ko góor ki amee jàmm. Am na góor ñoo xam ne jënd connexion fi ne indaale connexion ci kër gi moo leen gënal am dépense, parce que bu soxna si amul connexion, bu ñëwee tëdd ci kër gi, coow lu bëri léeg, nett li beeg, wax jeeg, nangam nangam, moo tax lu ñu mën a def danañ fexe ba kër gi moom wifi bi di tàkk, donte amuñu ko. Nga xam ne sa jabar du la tal, yow boo ñëwee da ngay mën a nelaw.
Mais góor tamit, est-ce que jigéen boo talul sa borom kër tamit nag, sëñ Moustapha?
Xam nga.
Bu ngeen demee ba yéen ñaar nga wàcc, ngeen war a toog waxtaan, kër gi neex, nga ñëw moom mu nekk ci connexion bi, est-ce que tamit loo tax na ñu naan.
Soxna si, sëy, nit ñi communication bi war a am ci sëy moo amatul. Waxuma la léegi daanaka kenn ku ne, waxuma la sëy, mais kenn ku ne sa téléphone ci ngay xamee lépp, ci ngay def lépp. Da ngay dugg ci biir kër gi, ngeen toog ci salle bi, télé baa ngi tàkk, yaa ngi toog, sa soxna, say doom a ngi toog, sa jarbaat a ngi toog, mais yéen ñëpp kenn, ñun ñëpp ñu toog, lii wax ci télé bi sax xamu leen, parce que kenn ku ne yaa ngi ci salle bi waaye nekkoo ci salle bi. Kii ngay wax ka nekk Fatick, kii ngay liir ka nekk Paris la muy def, kii ngay def nangam, kii ngay def nangam. Nga xam ne yéen a ngi bokk même salle toog, waaye dafa mel ne bokku leen kër gi. Waxuma la bokk kër gi sax, waaye day mel ne bokku leen sax dëkk bu ngeen nekk. Nga xam ne kon communication amul foofu. Léegi yow bu fekkee da ngaa bëgg a mucc ci coow li, ni ngay def mooy fexe ba sa soxna am connexion. Parce que nag am na soxna yoo xam ne nag, soxna du ñëpp nag, am na soxna yu baax yoo xam ne macha Allah, lu ñu am am connexion, boo ñëwee dinañ la, bu fekkee ne ku ñuy duyal ndox nga sangul, dinañ la duyal ndox nga sangu. Bu dee ku ñuy toppatoo la, danañ la toppatoo. Dafa am bis benn histoire ku ma doon nettali, benn histoire, mu ne waa ji dafa takk soxna, mooy ndokk jar naa yi, ndokk jar naa comme genre aliment yi. Nee na dafa takk soxna, so waa ji Moodu, sëy naag Moodu 10 at. Nee na waa ji mosut a woo jëkkër ba turu neex. Su ñëwee Moodu, Moodu nangam, Moodu lii, Moodu rek lay wax. Léegi nag Moodu dem takk xale bu féroce, xale yi 2002 yi, 2003 yi rek, 19 ans yi. Xale bi ñëw sàcc, daal di changé turu Moodu: papa, mon amour, mon bébé, sama àjjana. Alima am problème ci kër gi, parce que moom Moodu rek la mas di wooyee borom kër gi. Yaa ngi dégg? Mu am problème nag, wan tur la koy woowee. Benn bis Moodu wàcc, dajeeg Alima ci buntu kër gi. Alima xool xool, xamul ko wan tur la ko war a wooye. Mu naan ko: "Yonente bi wàcc nga." Mu ne ko: "Yonente bi wàcc nga." Xoolal loolu, ça veut dire fi ma la, voilà, li ma lay wax noonu, li ma lay wax foofu mooy jigéen léeg-léeg day sëy, jàpp ne ni muy sëyee baax na, fekk mi ngi yàq sëyam te yëgu ko. Xam nga lu tax? Li tax loolu mooy da ngay sëy sëy woon woo xam ne da nga naan ndokk jar na, wala nga jàpp ne da ngaa war a dem ci sëriñ ba mu nootal la sa borom kër, wala boog sa ab sëriñ wax la lu dëgg ne la du ma sa takk ñaare ci kaw soo nga ne ci kër gi nag ne ndokk jar naa. Sa borom kër boo demee sax tur woo ko xale yi daan wooye nga koy wooyee, doo ko jéem a neexal. Soo koy woo sa kàddu diis, dégg nga, du ngeen añ ba nga xalaat ne yow yaa war a jël, yaa war a dem am initier dara, maanaam def ataaya wala jus wala nangam, ñoo fekk fi mu nekk jox, parce que loolu day téye borom kër. Léegi nag yooyu yëpp bu fekkee ne bokkul ci sa programme, bokkul ci ni ngay dundee, soo amee keneen mu di ko def rek, yow da ngay xat ci kër gi. Moo tax ma ne la jigéen a ngi sëy, jàpp ne ni muy sëyee baax na, fekk mi ngi tax sëyam te yow. Léegi nag su keneen ñëwee di def loolu nag, frustration day daal dugg. Te gis nag góor jénguñu de, waaye nag ku leen may jàmm ñu jëm ci yow de.
Jéng ngeen moom.
Jàmm ñu ñëw ci yow, ku leen may jàmm ñu ñëw ci yow, lu ñu am jox la, parce que léeg-léeg nga dugg ci kër nga jàpp ne dépense bi benn la, ñoo tolloo lu ñu leen jox, fekk tolloowuñ, fekk tolloowuñ, parce que mën naa joxe 10 000 francs ci biir kër gi, ñoom ñaar ñëpp ñu gis ne 10 000 francs la ñuy jox, waaye saa yu mu tëddee ki nga xam ne moo gën ci man, dinaa yëkkati 5000 francs tegal ko ci, muy togg lu dàq li keneen ki di togg. Waaw, Xam nga l'islam waxuñu, waxtaane wuñ sëy ak l'islam. Bu ñu ñëwoon sëy ak l'islam ñu mën a dugg ci foofu, waaye waxtaane wuñ sëy ak l'islam. Li ñuy waxtaane mooy wareefu boroom kër ci soxnaam ak wareefu soxna ci boroom kër.
Waaw, dëgg la, mais comme que ñun ay jullit lañ, sëñ Moustapha, mënuñoo wax sans l'islam.
L'islam moom bëggul ko jeng, daa bëgg ko yemale. Waaye man Moustapha de, ku gaaw ci man ma gaaw ci yow, ku yeex ci man ma yeex ci yow, loolu maa ko wax, sama diine la.
Ci sa diina bopp la, sëñ Moustapha. Jërëjëf sëñ Moustapha. Léegi waa dañoo duggoon ci wareef, daanaka yow yaa ngi doon wax naa ñu dëppaat, mais daanaka xuusoon nga ci soxna yi. Moom laa bëgg nga gën ma ci, maanaam lan nga mën a conseiller ñi nga xamante ni suñ mbokki soxna yi, ku ci teewul sa jëkkër, comme ni nga ko waxee, ku gaaw ci yow nga gaaw ci moom.
Dama mës a dugg ci benn oto pour wax la ne la wareefu soxna ci borom kër, ndeyam daf ko ciy dimbali. Day déparé ci bañ ko yëpp muy sëy. Dafa am benn mag bu baax, ñaari mag yu baax, kenn ki yëgal moroomu magam, moroomu kilifaam bi ne ko damay maye sama doom bi sàngam, na nga ci ñëw. Bi heure ba jotee, xarit bi di ñëw, bi mu ñëwee bay toll ci miir bi wala sàkket bi, dégg kiy joxe doomam naan ko na nga xam ne sa nawle laay ngay fekki, mu daal di wàññi ko dem këram ñibbiwaat. Ci ëllëg sa ñu dajee, mu ne ko lan moo tax ma wax la ne damay maye sama doom ñëwoo? Mu ne ko damaa ñëw bay toll ci miiru kër gi, dégg ngay tas sa sëyub doom, moo tax ma wàññi. Mu ne ko lu tax nga wax lool? Mu ne ko li tax ma ne da ngay tas sa sëyub doom mooy bi nga ko yeb néewoo ko ka ngay fekki sab sang la, waaye da nga ne ko sa nawle ngay fekki. Loolu koo ko wax tas nga sëyam te yëgoo.
Est-ce que kon sëñ Moustapha, sëy tas bari na?
Dëgg la, te yu bëree bëri waajur yi ñoo koy tas, parce que sëy da ngay sëyloo sa doom, parce que dañuy wax ne sa doom yaral, sa soxna yàqal. Sa doom da nga koy yar ba fu mu dem man faa toog, sa jabar nga yàq ko ba fu mu la wanee ginnaaw xelam delluwaat ci yow. Loolu lu am solo la. Dégg nga baax li may wax? Léegi nag soxna si bu ñëwee ci kër gi dafa war a am responsabilité bu toll ne xam ne ndeyam nekkatul kilifaam, baayam nekkatul kilifaam, borom kër bii nga xam ne moom lañ muur guddi indil ko ko, kooku mooy kilifaam. Parce que da ngay dégg souvent ñu naan sa nawle lañ la jox. Nit moom boo demee ba nekk soxnaam rek, nawle amut foofu, sa sang la, sa borom kër sa sang la, da nga ko war a tarbiyewu. Mooy dëgg. Dama mës a dugg ci benn oto, yàgg na, dem ak benn soxna muy wuy téléphone. Doom ndeke doomam lay wuyu. Bi mu coupé la ma koy expliqué. Doom ñi naan ko yaay, damaa dem marché ba ñëw, gaz bi jeex, matt amu fi. Yaay ji ne ko ana sa armoire ba? Mu ne ko mi ngi fi. Mu ne ko ana sa lal ba? Mu ne ko mi ngi fi. Mu ne ko xam ko ne karaj coupé ko. Xam nga kooku mi ngi sëyloo doomam, mi ngi sëyloo doomam. Mais am na yaay yoo xam ne tey boo leen woowoon ne leen sama gaz daa jeex, sama nangam dafa jeex, dañ naa la ana sa jëkkër, ñàkk na jom, lu tax jënd loolu ko nangam, te sax ñu jël seen téléphone osé di ko woo.
Te xamuñu sa jëkkër.
Xamuñu fan la toll, fan la toll.
Est-ce que yaakaaroon ni tamit jigéen du lu ko naqari ci sëyam rek mu woo yaayam?
Xam nga xolu yaay dafa jege doom. Léeg-léeg ngay gis ku encouragé doomam ci sëy te xamul lam fay daj. Du lépp la ñuy wax, parce que gis nga même ku góor ki rek li muy dund lépp bu ko dee wax yaayam wala baayam, parce que nag sëy dafa bëri ay sew-sew, bëri ay xat-xat. Dañuy wax ne jigéen li fekk mënoo bu la defee benn bu la neex nga muñu ko fukk yu la naqari, après mënoo ko yor jigéen.
Kon ñu mën a yor jigéen ba bari na.
Jigéen dañuy wax tamit jigéen bu sëyi ba tas, ku ko yor boo yàggee ak moom weddi nga waxi góor. Ndax lan? Parce que lu la ca ku góor ko gis ba tax mu bàyyi ko, gis nga ko ca muñ ko. Lu tax mënu ko woon a muñ moom? Ça veut dire dañuy dellu si ne ku mënta muñ mënoo yor soxna. Da cay am solo ñoom ñaar ñëpp, parce que diggante bi ngay mere, parce que dañuy wax ne boo meree li ko nekk sa xel bul ko def noonu borom la. Su fekkee saa yoo meree wax sa yaay, sa yaay da lay sotle, te bu la sotlee sa sëy du taxaw, du neex, du neex. Yaay ju ne nag am nga droit yor sa 3000, jël sa junni yónnee sa doom ne ko jàppal ci li maa la ko jàppale. Mu def borom kërit bu ñëwee ci këram gis ne ba dépense bi junni la fa bàyyi woon, ñëw fekk ñu tegal ko reeru 7500, dina xam ne lii jógewut ci poosam.
Waaw, moom it na nekk koo xam ne day gën a jàpp soxnaam. Parce que gis nga lii nit ñi jàppe sëy dafa bëri. Dafa am ku mas a am problème ak boroom këram, dem ci sëriñ bi ko ñaanloo. Sëriñ bi ne ko indil ma ginaar te jox ma 7000, jox ma xaalis daal. Daw si dem indil ko ginaar gi, jox ko xaalis bi. Mu ne ko boo demee na nga toggal ginaar gi sa boroom kër, bu ngoonee bu wàccee na nga ko ko jox, wax ko ni mu ko koy joxee yépp. Boroom kër bi wàcc, soxna si jox ko ko, seen diggante neex lool. Maanaam boroom kër bi kontaan gëm kontaan ak problème yi amoon ni mu yàggee, nga xam ne kon da nga ci jàngee ne ñàkk taxawaay ba mu ñàkkoon a taxaw boroom këram moo taxoon problème yi am. Bi mu demee wax ko sëñ bi, sëñ bi def ne ko man li ma jaaxal mooy sama borom kër bi ma ko joxee daa kontaan, nangam nangam, li nga ma def sant naa la. Mënu ko defaloo ma la dara, defuma dara ci ginaar yi, defuma ci dara. Ni nga ma expliqué problème bi moo ma xamal ne ñàkk a toppatoo sa borom kër moo tax ngeen am ay jafe-jafe, waaye soo ko toppatoo du ngeen am ay jafe-jafe. Li nga nekk nii boo ci saxee du ngeen mas a am jafe-jafe. Ça veut dire nit ñi, góor ñi, am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne dañoo bon, fekk bonuñu, fekk bonuñu, seen xolo neexul. Parce que takk soxna def ci sa alal ba pare, doo dégg lu la neex, doo gis lu la neex, waaye xol bu naqari lay jur. Xam nga communication day fekk ngay communiquer ku mën a communiquer, ku mën a waxtaan.
Est-ce que nit tamit bala nga koo takk, est-ce que waroo mën a xam tamit yenn jikko yi ci moom?
Ki ngay ngoro, am na jigéen ñoo xam ne wala am na góor ñoo xam ne li fekk sonnuñu doo xam seen jikko. Jigéen ji xëy këram muy taw mu dem marché ñëw nduggi togg teg, bul jigéen ju baax xol dara. Soo ñëwee boo ko kobasee rek moo kalaate sa kaw, ndax coono ba mu nekk yëpp day yaakaar ne yaa ko teg. Alors moom loolu la alors que moom loolu la ko Yàlla nattoo, moom loolu la ko Yàlla nattoo. Yàlla da ko nattu mu nekk ko xam ne dafa war a sëy, suufeel boppam, muy taw muy naañ muy ngelaw, mooy ki nga xam ne moo war a dem marché, moo war a nduggi, moo war a ñëw toog, moo war a jox njaboot. Boroom kër bi la Yàlla sant moom responsabilité wu xorom wurta manqué ci kër.
Mais loolu du góor ñëpp a ko mate, sëñ Moustapha.
Du ñëpp ko.
Du ñëpp a ko mën a matale daal.
Parce que dañuy wax ne borom kër lu mu mën mën këram ñu danañ ko defal xorom ci cinam du ko yëg. Parce que jigéen it Yàlla daf ko sëy mottalente la, mottalente la. Tey su ma la joxoon dépense lu mu doy doy doy, manqué juróomi juróomi xorom, fekk nga jël juróomi juróomi xorom da ko ci def. Loolu yow la ko Yàlla nattoo. Xanaa ma ne loolu tax sax góor ñi nangu wutuñoo takk ku liggéeyut. Si ne kuy takk ñaare gars yi takk nii dañuy takk aawo nii sa mbokk nangam nangam, waaye deuxième bi gars yi kuy liggéey la ñuy takk de fu ñu noppaloo.
Léegi dañoo waxoon ni jigéen ñee matérialiste, est-ce que du léegi góor ñi la?
Matérialiste moom léegi ñëpp ko def. Waaw, góor jigéen, jigéen ñi nag ñoom lañ gën a gis matérialiste. Waaw, mais damay bëgg dañuy wax ne borom kër boo koy tànn d'abord, xam nga wax naa sànq ne war nga tànn koo xam ne am na jom, yërëm na jigéen, nangu naa yor jigéen.
Surtout loolu ak complicité bi ci diggante, est-ce que complicité bi tamit bu amul sëy dina neex, sëñ Moustapha?
Complicité moo yor sëy. Xam nga moom laa la wax sànq ne la jigéen sa soxna bokk dafa war. Waaw, xam nga am na ñoo xam ne sax dañuy séparer nopp ak bëgg. Xam nga nit ki da boo koy bëgg da nga koy bëgg ngir jikkoom, jikko ju baax ci bëgg nit ba nga xam ne kii mën na bañ a nekk sa saytaane, mais dafa baax ci yow, dafa gën ci yëre yi ngay sol, gën ci say doom, gën ci sa kër, gën ci say waajur, gën ci say xarit. Kooku noo mën def sa boo dee nit ku baax sa xol bëgg ko par force. Waaye amaana mën ngaa dem ba takk koo xam ne da nga koy nopp, yooyu nga wax yépp mënu ci dara, waaye sa saytaane lay doon. Moo tax ñaar yooyu léeg-léeg gars yi dañ koy séparer.
Kon léegi yan war ma la jigéen war a jox borom këram, sëñ Moustapha?
Waaw, mooy daanaka dañ ci jël si rek, mooy li ma la waxoon sànq rek. Boroom kër sang la, boroom kër sang la, waaye boroom kër it na xam ne soxnaam du jaam. Rawatina léegi nga jamono ji nga xam ne boroom soxna yi dañuy bëgg sa boroom kër bu fekkee ne ab salarié la, nga xam lu muy fayeeku, fu mu yendu nga xam ko, fu mu gontu nga xam ko. Loolu moom du suñu aada, parce que dañuy wax ne suñu aada mooy jigéen warut xam li ngay am, jigéen sax warut xam ni ngay amee, parce que bu xamee li ngay am day xam lu mu ciy wékk ak lu mu ci dul wékk. Benn boutique daf ma wax ne ma dama daan wàcc yor 250 000, 500 000 sama poche, Fekk bi may xëy, sama soxna mi ngi ma doon jëndloo diw buy jar 20 000. Nee na bu wàccee buy lem sama yére gis ci xaalis boobu te jënduma lim ma doon wax, daf harcelé: lu tax jëndloo ma li te yaa ngi ni yor nga xaalis? Te nee na Yàlla xam na ne xaalis boobu li muy bari bari, 5000 ma laa ca ñemee lekk, parce que bu ma ci lekkee lu ëpp 5000 ma ngay laal sama capital. Ma ne ko ndax kon waroon naa gis loolu? Mu ne ma effectivement wax na dëgg, warul ko woon a gis loolu. Lii moo doon indi problème seen diggante moom soxna si. Ça veut dire jigéen bu xamee li ngay amee ak li ngay am, ñu mag ñi dañuy wax ne loolu warut a nekk.
Mais loolu est-ce que du doy ñàkk a doylu ak gàtt xel?
Ñàkk?
Ñàkk a doylu ak gàtt xel ci jigéen.
Xam nga dañuy wax ne jigéen moom mooy ki nga xam ne day xeeb tey, day fàtte démb, xeeb tey, yàkkamti ëllëg. Loo ko xas a defal ci sa ginnaaw fàtte na ko. Boo ko defal ko ay millions ci ginnaaw démb ak barki dem fàtte na ko. Day xeeb li nga koy defal tey, day yàkkamti li nga ko war a defal si. Loolu jikko jigéen la, kenn mënu ci dara. Moo tax ak lu metti metti, defal li nga mën, defal li nga am. Man de loolu laa gis, parce que ñu bëree bëri dañuy bëgg seen soxna ba mu jaral leen yenn yi, di leb, di dugg ci ay giraawaal yi, stress. Te yooyu moom boo ko defee moom da ngay gaaw làqu, te boo làqoo ñu bàyyi la fi dem jël keneen rek.
Sëñ Moustapha, ni nga duggee ci jigéen ñi neexuma dara, te gis nga, xam nga yow yaa gën a xam ne góor ñi ñoo gën a sikk. Foofu laa bëgg nga duggal ma fi, sëñ Moustapha, ndax da ngay gis jigéen ñi fajar la ñuy xëy dem marché ba. 4 heures du matin. Bu ñëwee ñi ngi ci togg bi, ñi ngi ci.
Xam moo leen jox li ñu yóbbu marché?
Ñi nekk ci marché bi di jaayi, sëñ Moustapha. Am jom, nangoo liggéey, te mu leer la ni seen borom kër yi li ñu war a man lépp mënuñu ko.
Jaay ñëpp du ñëpp am borom kër. Am na ci ñoo xam ne bàyyi wuñ borom kër seen kër, ñoo yor seen bopp.
Ëpp ñi ci ëpp ay mère de famille la.
Moo la xamal ne ñi ci ëpp la. Xam nga mère de famille taxut am borom kër. Mën nga sëy divorcé, nekk mère de famille di xëy di liggéey.
Li ma lay wax nii, waxuma la divorce, ñi nekk seen néegu sëy ñu bari fajar la ni xëy dem ci marché yi, wàcc ñëw togg añ, yor xale yi, topp di toppatoo seen borom kër yi. Te amaana ñooñ.
Bu dee suñ côté bii di Bawol, jigéen ñi bu ñu doon 100, 10 % yi xëyuñu. Ñu baree bari ba dafa foofu sax dafa bari góor ñoo xam ne bëgguñu tax takk soxna suy xëy. Ñoom li ñu bëgg mooy dañoo jàpp ne sëy bi liggéey la. Soo ko xasee def lépp loo boo xasee dugg ci sëy bi, lépp loolu def da nga koy bàyyi.
Demee.
Bon, loolu ku nekk ak ni nga ko gisee, parce que dama jàpp ne soo amee soxna si àdduna, on sait jamais. Li ma gëm mooy nit ki da nga ko war a bàyyi ak liberté, du dëgg, mais ci kaw confiance am ci diggante bi. Bëri na ñoo xam ne nanguñu bàyyi seen soxna ñu liggéey parce que amuñ ci ñoom confiance. Bëri na ñoo xam ne fiiraange moo tax nanguñoo bàyyi seen soxna ñu liggéey. Bëri na ñoo xam ne dañoo mën seen bopp, bëgg ku leen occupé ñoom seen bopp, ne bu may takk soxna sama jëmm laa koy takkal, damaa bëgg ku may toppatoo, doo xëy doo dem fenn, man ngay toppatoo ak sama njaboot. Waaye am na koo xam ne dafa xam ne su seetaanee boroom këram dana métti ci moom, moo tax mu takk sëy sëram dem.
Sëram dem di liggéey. Ñooñ laa bëgg nga dugal ma, ndax da cee am ñoo xamante ni mooy loolu, mais am na ci ñoo xam ne ay jàmbaar lañ sëñ.
Am koo xam ne dafa sëy divorcé, am benn doom, ñaar doom, ñett. Te nag ñun bu dee suñ côté bii la, góor ñi bu ñuy fase sax dañuy fase waale doom, duñ toppatoo waale njaboot. Kooku am na ci ñoo xam ne tam looloo tax ñuy teel a xëy dem ca marché ba ngir wuti lu ñu dundale seen njaboot. Kon ñiy dem ca marché bi di xëy, kenn ku nekk la la tax a xëy.
Góor góor responsable. Ma ni góor góor xam nga ne responsable.
Ñàkk ragal responsabilité ci la fekk baax, parce que man jàpp naa ne doom ak ni mu neex, donte dem nga ba am malentendu ak yaayam, Yàlla dogal Yàlla weddi sëy bi, wóorta mën a tey nga continuer di topp sa njaboot, waaw.
Dëgg la. Lan nga yaakaar ni mooy solution bi, sëñ Moustapha? Mooy suñu dernière question.
Waaw, solution bi bari na, ku nekk da nga ciy joxe sa xalaat. Ndax d'abord damay wax ne bëgg neex na lool, waaye bëggante da ko dàq. Bëggante da ci am solo, mooy base sëy. Luy dëgëral sëy mooy bëgg d'abord. Ginnaaw bu bëgg bi amee ba noppi, parce que nit ki mën nga ko bëgg sax ba pare doo am ci moom confiance. Nga am ci moom confiance, mu am ci yow confiance, ngeen xool seen wërsëg mu ànd, ngeen doog a dugg ci sëy, mën a muñalante. Su ngeen ko defee, conséquences yi ne ci biir sëy yu bari mën ngeen cee mucc. Waaye bu fekkee ne da ngaa tànnal sa bopp borom kër ba pare ñu tànnal la keneen, nga sëy ak moom sëyu ndigal wala force wala nangam, sëy boobu consentement daf cee jafe. Te bu ci amul rek Manque de confiance day jur. Parce que bu fekkee ne man jabar soxna si may takk, wóor na ma ne bi ma koy takk kat bëgguma, dañ koo forcer, man maa topp sama bëgg rek. Man na maa jàpp ne sax su génnee jëm xew day dem feneen, su génnee liggéey day jëm feneen, comme ni ma la ko waxee léegi. Kon sëy bëggante le d'abord da ci am solo trop, parce que moo leen di dimbali ci biir néegu sëy ak confiance. Bu ci amee rek, lépp lu ngeen bëgg mën ngeen ko am. Ba pare nangoo muñalante, surtout muñ gi, parce que ñëppay tooñ. Góor yi léegi mandootuñ, réglé wuñ, dañuy doxaan, dañuy wax dëgg rek. Léegi àgg na ci ba comme dañu nekk ci jamono réseaux sociaux, ku nekk yaa ngi yor téléphone, yaa ngi yor WhatsApp. Góor ki day bëgg a xam code téléphone jabaram, di ci dugg saa yu ko neexee, te moom buy sangu sax bu sentir ne téléphone ba tëjiwut, dana daw wàññeeku ñëw tëj. Comprendre? Man personnellement sama code soxna téléphone xaw ma ko, lijjanti ma ko, kon bu mu lijjanti sama bos du dëgg, parce que loolu mooy confiance. Suñ ko defee rek, man jàmm mën naa am ci biir kër gi, parce que jigéen ñi boo leen bëggee contrôler rek ñu contrôler, te buñ la contrôler ñaare gis lu ne weng, parce que boobaa nag rang-rang ak bang-bang commencé am, coow commencé judd. Te góor ñi bëri na ñoo xam ne boo leen sisi ci mbir ñu ne maa tey, te maa tey bu xasee am rek
problème day am.
Te bu problème amee, jigéen ku jigéen ki ak jikkoom, parce que fiir yi dafa bëri te bokkuñu. Am ñoo xam ne bu ñu fiiree, am ñoo xam ne bu ñu la jàppee ngay doxaan par exemple, dañuy xoolaat seen bopp ñoom ne man nan laa manqué ba sama borom kër di doxaan, commencé waat di góorgóorlu, di sañse, di la toppatoo, jàpp na ñoom ñoo manqué. Parce que jàpp naa ne góor bu jàpp jigéen bu jàpp sa borom kër muy doxaan, d'abord li nga war a njëkk a def mooy xoolaat sa bopp, xoolaat sa bopp. Soo xoolee sa bopp ba noppi, da nga gis say manquement. Soo ko gisee ba nga jéem ko rattraper, jéem a defar sa jikko, couleur sa jëmm, defaraat sa toogin, ba sa borom kër bu fekkee nitu kersa la, dina toog ci kër. Am dama mës a gis benn couple boo xam ne xam nga lu ko tas jamono yooyu, xam nga lan moo xewoon? Seeti jigéen mu may la photo. Waaw, maam comme ni nga daan def rek, dem ci xew, dem ci kër, jox la album ngay seetaan, xam nga loolu daa xewoon.
Waa, xewoon na.
Mu dem ci benn kër xaritam, xarit bi may ko photo, mu indi ko. Bi mu ñëwee, ndaw si gis photo bi, kalaate, mer, toj kaas fii, xuloo ak moom, muñ ci jëkkër ji weer woo xam ne buy tëdd jiin lay sol. Jëkkër ji fi mu nekkee woon buy xëy, bu wàccee fi la koy fekkaat. Waa ji tamit dem lijjanti si ndawam, mer ci loolu, dem lijjanti si ndawam. Su wàccee 18 heures ñëw sangu, 19 heures mu génn, 21 heures mu ñëw tànk ndoxam dem sangu. Ñu dem ba yàgg, ndaw si bëgg cee génn. Ndaw si, waa ji nee na ma léeg-léeg ma ñëw fekk ndaw si lalaat lal bi, defar ay kii, nee na tëdd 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 mi nga xam ne mooy sama seytaane, waaye danaa fexe ba muñ ko. Nee na loolu moo dem ba tas sëy bi.
Te loolu lépp fiiraange bu ëpp.
Kon nañuy wóolante tey jëlale.
Waaw, surtout jëlale bi, ndax ku xool gis.
Waaw.
Sëñ Moustapha, kontaan nan lool ci dalal bi, waxtaan bi neex na, am na solo. Kontaan nan ci disponibilité bi nga xam ne dañ laa woo rek nga bàyyi sa itte yépp ñëw. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm madame moom tamit, macha Allah. Di la wax sëñ Moustapha, looy tàggatoo?
Macha Allah, sama jong ma ju ñaawul ji ma àndal, nga xam ne dama xëyoon téléphone ma yàqu, mu ne mu xëy ne ma danga ma jëndal téléphone. Ma waroon ànd ak moom ñëw ci marché bi jënd ko téléphone. Ci lañ ma woowee ne ma émission bi yow la ñuy xaar, nga xam ne waaju ma ko, moo tax ma ñëw nii. Dëgg Yàlla, macha Allah, Yàlla Yàlla ca daal ku baax la, mi ngi muñ daal, ndax man damaa bëri bang bang.
Dëgg la.
Bëri affaire laa wax dëgg Yàlla. Mi ngi may muñal, maa ngi koy muñal daal. Yàlla na Yàlla xeeb doon di la sant bu baax aussi. Macha Allah, ni nga présenté émission bi am na solo. Di sant seen président directeur général Mountakha Ndiaye, ñu gën koo xam ci Gabon. Di sant bépp téléspectateur boo xam ne yaa ngi seetaan Académie Minane, di télé bu mag bi. Di wax ne lépp lu ci jub rek sunu borom la, lu ci dëngit ñu xam ne mat doomu aadama la. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, sëñ Moustapha, kontaan nañ, waxtaan bi am na solo. Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii leen indi loon seen émission Worma yi, doon fi waxtaanee li jëm ci sëy, wareefu sëy góor ak jigéen, niñ ko mën a waxee.
Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci matadik doomu aadama, ñu leen koy jéggale bu baax a baax. Foofu la ni doxee nag di nuyu suñu mbokk yi, di leen ziar bu baax, sama tonton yi, tonton moo Job Senelec, tonton Naar, bàyyuma kenn, sama xariti borom kër yi, Mbay Diop depuis Italie, maa ngi koy nuyu, sama chéri boobu bu baax boobu. Noonu tamit la ni nuyoo Maguette Ndiaye, bàyyiwuñu kenn ak waa kër gi yépp. Fii la ni yem ak yéen ba beneen émission si beneen thème. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.